Ba léegi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Lii de li nga xamante ni ay complot la Amérique ak juif yi Israël lu ñu waajal contre jullit yi ak l'islam. Waaye lu ko feeñal mooy renseignements généraux yi yu Russie yoo xam ni dañu def ixtiraak, maanaam yoxasu dugg ci renseignement yu Mossad, renseignement généraux russe yi ñu dugg li nga xamante ni dañ ko planifié, planification entre américains yi ak britannique ak israélien, loo xam ni jullit yi lañu bëgg a dal. Donc complot yooyu ñoo nekk lii nii. Xëy na duma mën a am temps firi ñëpp yëpp, mais wolof bi tamit leerul noonu, waaye damay bàyyi rek fekkente ni Ibrahima Diouf disponible na rek, wala keneen ku mel ni Hamza, wala keneen ak keneen mu ñëwee mun na ko faram-fàcceel pour que ñëpp mën a xam waaye yëgandoo ban plan la waa ji gars yi préparé pour l'islam ak jullit.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñi ngay nayoo bu baax di ziyaara Seydi Yaxya. Texte bi nga xam ne moom nga génne, kanaa ñu tënk ko rek ndax gudd na. Ci tàmbali bi dafa wax ne feeñal na fi nga xamee ne foofu la xibaari secret yi di jóge ko ci Russie, mooy ci côté Russie ñi nga xam ne ñooy saytu ay xibaar, xaysu fi nga xamee ne daf yàqu na wala boog tas na, muy foofu ñuy tuddee Mossad, de benn société israélienne boo xam ne mooy amee yu jëm ci wàllu xibaar yeeg yooyu ak wàllu saytu yi, ak ñi nga xam ne ñoog américain yi ñoom ñoo bokk mbir yooyu, ak même Angleterre ci la bokk. Maanaam ñoom daal, ñoom réew yooyu seen programme ak yi nga xam ne moom lañ nëbboon ci seeni mbir denc ko muy seen ay document. La ca feeñ nag mooy ci gàttal dañoo jublu ci arab yi ak ci jullit ñi, wa yahdifu lil qadaai ala al islaami, pour jeexal l'islam bi ci kaw suuf, jeexal lépp, dara dootu fi am. Wa tamsil huwiyatil arabiya, ak effacé nekkinu arab, nga xam ne jëmm yi rek ñoom ñoo fay des. Maanaam loolu luñ bind la, luñ naan la ba pare, benn procès la boo xam ne moo feeñ ci seeni xibaar yi ñu dencoon ko. Waaye loolu ni jamono di doxee rek feeñal na loolu, xel war na koo mën a nangu. Loolu nag nekk na loo xam ne projet la boo xam ne mi ngi daw ci jamono jii, ñu mën a ñu ngi koy wéyal bu baax a baax a baax fii jamii duwalil arabiya, ci mbooleem pays arab yi, ci nag wa bi muawanati xukaami duwalil arabiya. Te it loolu nguur yi nga xam ne ñooy réewi arab yi ñoom ñoo leen ci dimbale. Li ñëw li nga xam ne andi nañ ko ci document boobu nga xam ne lépp secret la. Première mu ne un première fois mooy naamalu xaaliyan, danañ jëf, danañ liggéey fii ñu toll ci ndimbalal nguuri arab yi ci xeex l'islam. Waaw, danañ jëfandikoo nguuri arab yi ci seen ndimbal pour xeex l'islam, maanaam l'islam al usuliya, l'islam bi nga xam ne moom mooy cosaan, mooy original bi. Wastibdaaluhu bil islaami al ulmaniya, maanaam danañ ko sensé l'islam bi nga xam ne mooy original bi nga xam ne moom la yonente bi andi, danañ ko sensé ko ci mondialisation, l'islamu mondialisation. Kon ñoom dañuy tëgg beneen l'islam boo xam ne l'islam mondialisation la, noonu la ko waxee, min xilaali fard diyanati ibrahimiyati, Ci biir yi nga xam ne dafa gonge ko ci diinaay Ibrahim, kanaa boog mooy la ko commencé ci yonent Yàlla Ibrahim, wa daawatu ila wahdatil adyaani. Bu ko defee nag ñoom danañ diina yooyu yëpp danañ fexe boole ko muy benn diina, muy benn diina, maanaam jaxase yahud yi ak nasaraan yi ak l'islam, def ko muy benn diina. Loolu mooy l'islam boo xam ne ñoom moom la ñuy tëggaat. Effectivement amoon na ci ay xibaar ñu ne liggéey nañ benn téere, téere boo xam ne dafay indi xalaatu, dafay indi mbooleem ñetti téere yi lañ dajale, Linjiil, Tawraat ak Alquran. Boobu mooy téere bi nga xam ne mooy téere mondialisation bi pour diina yëpp mën a dund, wa taayushu asilmi yi baynal umami. Su ko defee xeet yëpp mën a dund ci jàmm daal. Wa sa naqumu bi xarqi jamii kutubi turaasi al islami yi. Su boobaa nag danañ seet mboolem téere lislaam yi nga xam ne téere cosaan la te ne ndono la, nga xam ne suñ mag ñi ñoo ko, borom xam-xam yi ñoom ñoo ko defaroon, saaba yi ak taabiin yi ak alquran yëpp, mu ne ñu lakk ko yëpp, ñu effacé ko, daal di koy lakk. Waxtimaadi kutubin jadida, ñu daal di sukkandikoo ci téere yu bees, téere yu bees yi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéey. Wa iaadati tafsiri nusuusi islam yi. Su ko defee nag ñoom ñu indi seen tafsir yi bopp yoo xam ne ci seen lislaamu bopp boo xam ne ñoom ñoo ko tëgg, mooy boo xam ne dafay dëppoo ak mondialisation bii nii. Waaw, ci tënk loolu mooy texte bu njëkk bi. Deuxième bi mooy mu ne sa naquumu bi ilgaai jamii al mawadi al islamiyati, mbooleem matière yi nga xam ne l'islam moom la xamoon danañ ko neenal. Wa man'i tadrisil quran, danañ tere njàngam al quran ak luxa arabiya ci mboolem école yi ak mboolem université yi nga xam ne dañoo aju ci nguur gi. Danañ tëj mboolem mahad yi, mooy école yi ak université islam yëpp. Danañ tere itam wa man'i al asan bi mukabirati sawti, danañ tere nodd ci ay micro, ay rajo, ay haut-parleur. Loolu danañ ko commencé ko def ak di néewal jàkk yi, di wàññi jàkk yi ndànk-ndànk, bi tahdiimi wal ixlaaqi, ak di mabbu jumaa yi ak di tëj jumaa yi par ndànk par ndànk, ak itam tere xalqaat programme mu diine yi ak njàng yi leeg conférence yi wal muxaadaraat yëpp, ñu commencé di ko wàññi ndànk par ndànk. Ñu commencé di farataal wa sa nufarridu alayha jamian, mboolem xutabaaw yi ñiy xutba yëpp ñu sarse leen ñuy wax, ñuy programme ci wàllu mondialisation bi, ñu remplacer ko xutba yi ñu doon def. Lépp loo xam ne bëgg nañ koy woyal ci xaskan yëpp, waaw, nuriduha kama sa nufridu ihtimaadu luxatal arabia wal ingilisiya. Su ko defee danañ fexe ba lépp loo xam ne ñoom ceeñ sukkandikoo ñu dindi ko, xutba yi ñu orienté leen ñuy xutba ci ñun liñ bëgg a doxal ci àdduna bi. Ngoog troisième fois bi mu ne danañ dog sa naquuma bi mutaradati jamii mashayixi, danañ taxaw temm ci dàq mboolem sëriñ yi ak wootekat yi ci lislaam, wa du'aatul islam fi kulli anhaa'il aalam, ci mboolem àdduna bi yëpp wootekat yi lislaam yi danañ leen dàq, waxtu Yàlla yim danañ leen rey, danañ leen dàq, danañ leen tëj itam, dañ leen tëj ci kaso yi, danañ leen def ci taxta iqamatal jabriya, forcé leen, téye leen, ñu dootuñ am liberté, ñu tere leen wax ak waxtaan. Waaw, danañ leen forcé ci mboolem loo xam ne ñun loolu lañ bëgg, jaaree ko ci nguur yi, danañ ko def. Te it képp koo xam ne nii danga ñu kontoor, danañ ko jëflanteeg yow, danañ la topp ba jot la, danañ la tëj, te dañ la tuddee itam irhab, maanaam dañ la tuddee terrorisme. Loolu nag mbokk yi, bi ngeen ko seetloo jamono yi mi ngi daw. Sa naqum bi ilghaai jamil mazahara islamiyya, mboolem luy feeñu waaye mandargaay l'islam danañ ko tëj, danañ ko dindi fil watani al arabiya, ci pays arab yi. Danañ taxaw ci deferaat ak neenal, jubbanti ak neenal lépp Ak mbooleem xeet feet yi, programme diini yi ak feet yi nga xam ne rasmiya la yëpp, danañ effacé nekkinu arab, maanaam jëmm ye ñoo fay ne, waaye nekkinu ak doxalin wa moom dootu fa nekk. Danañ farataal doxal ci ñoom, tëral ci ñoom ay loi loo xam ne almaani yara loi mondialisation. Danañ tere hijab ci jigéen ñi, kenn dootul muuru. Danañ tasaare itam, daganal kii yëpp yoo xam ne l'islam daf koy bañ, ku ci nekk ak niñ ko bëggee, mujtamiat wal usra wal qabail al arabia, ba nga xam ne yàq gi dana fés lool ci ñoom, mboolem ay lu jëm ci wàllu xaskan, deret, yooyu yëpp. Loolu ñoom ñi ngi ci bu yàgg yàgg yàgg. Juróomeel bi, sa naqum bi hadami ashiratil alaf min al masajid, danañ màbbu ay junne, fukki junne, fukki junne ay jàkka ci pays yu arab yi. Te loolu yëpp nag ñi ngi koy def ci lay woo xam ne danañ wax ne dañuy beesalaat mbedd yi, beesalaat kii, wa tatwiri wa muharabatil ashwaa yi, yooyu yëpp nañ dañuy dindi ak banditisme ak yu mel noonu. Ñu danañ tabax dëkk yoo xam ne mutatawira, dëkk yu bees la, comme ni nga xamee ne def nañ ko ci ay cité yu bees, comme ni nga xamee ne defee nañ ko ci réew yoo bëree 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 bëri ci réewi arab yi ak réewi lislaam yi, tabaxal leen ay cité yoo xam ne day tax mu dal di wàññeeku. Ko defee mu ne danañ taxaw tabax, danañ tabax ay 100 000, 100 000 kanisa, maanaam ay église ak jaamukaay Yàlla ci réewi arab yi ak réewi l'islam yépp, de commencé nag di dàq, maanaam ak ci mataraat yi, ci aéroport yi, ak ci société yi, ak ci jamiat, université yi, ak ci place publique yi, ñu commencé di fa tabax ay jaamukaay Yàlla ak kanisa yoo xam ne ñoom dafay méngoog ñoom nañ ko bëggee. Mu ne sixième point bi, naqumu xaaliyan bi taawuni ma al xukaami al arab, danañ taxaw jàppalante ak pays yi nga xam ne ay pays arab lañ ci jullit ñi, fas yéene jullit ñi ñu ci bëree bëree bëri ñu gàddaay jóge ko ci seeni suuf. Bu ko defee ñu taxawal ay dëkkuwaay, ñu tabax ay dëkkuwaay yoo xam ne dëkkuwaay yu liberté lay doon ci mboolem réewi arab yi ak ci réewi jullit yi. Ñu tabax ay junney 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 jaamukaay Yàlla ak kanaïs ak église, wal baaraat ak i baar, wal maraqis ak ay fecc, wal malaahi ak i fowukaay yëpp yoo xam ne guddi la, boîte de nuit yi, ak ñu créer ci tefesu géej gi pour que kenn du sol yére comme liberté ni nga ko mën a amee. Te loolu commencé nañ ko dëkk Dakar gi sax am na fi. Mu ne bu ko defee danañ fa dëkkal ay téeméeri millions yi nit ci ay xeet xeet yoo xam ne dañuy wuute ak diine yoo xam ne dañuy wuute, yëpp nekk ensemble. Su ko defee ñun suñu réussir loolu lépp danañ ko def fi. Mu ne comme niñ ko réussir, waqad najaxna fi'liyan, loolu moom réussir nañ ko fi kulli min Dubai wa Sina wa Ñaame, defe naa mooy Niamey googu ci Amérique.
Waaw, xam naa lil istidrak, mbokk mi day mel ni Ñaame la wax fële ca Amérique, waaye texte bi dafa bind rek wa Neom. Neom nag benn ville bu bees la bu ñu bëgg a tabax fële ca al arabiyatu saoudia. Programme fi it daanaka lépp luy am ci dëkk yu bakkane yi rek waajal nañ ko pour mu am fa. Xam naa ñu ngi ko fas yéene tabax fële ca fu ñuy wax mantiqatu Tabuk. Waaw, Tabuk fa lañ ko bëgg a def. Xam naa am na ñu fa dëkkoon bi ñu leen di taxjiir, am na ñu jotoon a faat. Waaw, jàpp naa xëy na ñaame la, waaye istidrak rek du am du fële ci Amérique, waaye ci arabiyatu saoudia la, ca mantiqatu Tabuk.
Mu ne loolu réussir nañ ko ci dëkk yooyu, te it nag loolu moom la ñuy woyal. Septième point bi, naqumu xaaliyan bi taxyiri Tarkibi ya sakaniya, maanaam ni dëkkuwaay yi niñ mel nii danañ taxaw yëpp ñu sensé ko, mooy comme ni nga ko waxee woon rek, def ay cité yoo xam ne ñoom ñoo koy programmer seen bopp, ñoo fay defar seen bopp ay jàkka ak i naanukaay yëpp ñu programmer ko ci. Dëgg la, fi ne nii luñ tabax rek génne nañ ci lislaam. Nee na loolu mooy seen programme. Def nañ ko ci golfe ci arab bi, def nañ ko ci. Mu ne ba léegi nii mën nañ koy def, mën nañuy def lu mat ay 15 millions yoo xam ne dañuy dugg ci cité yooyu ak sharika yooyu, ci usines yooyu, société yooyu, danañ fa dugal ay 15 millions yoo xam ne dañuy liggéey, ay emploi la ñuy doon ci ñoo xam ne du ñu doon arab. Danañ ci am ñoo xam ne 7 millions yoo xam ne ay jullit la ñuy doon ci Imarat. Su ko defee ñu def hadad sukkaan bi, maanaam ijmaliya bi, lépp lépp lépp. Mu ne daal yooyu bëgg nañ koy def ci jamono yi nga xam ne mi ngi ñëw, ci dugal lu mot 100 millions yoo xam ne dañuy jaxasoo, ay xeet la ñuy doon yoo xam ne danañ dugg ci jëse arab bi, ci golfe bi, ci ay xeet yoo xam ne yu wuute lañ, ñoo xam ne dañ fay ñëw rek ci turu dañuy liggéey, maanaam daal dëkk ak arab yi, sëy ak ñoom, dugal ay jikko, sensé l'islam bi ci gàttal comme ñoom niñ ko bëggee. Loolu la ñuy def. Nee na même Saoudia danañ seet lim bañ fay dugal boo xam ne dañuy sensé programme arabe yi. Bu ko defee huitième fois bi, huitième tomb bi, nuqta samaniya, danañ fexe jëf dugal lu mat 5 millions ci ay yahood, ñu dugal ko ci jësi arab bi, mooy ci golfe bi, fexe ñu dëkk fa. Waaw, fexe ñu dëkk fa. Bu ko defee ñu may leen ay jinsiyaat, maanaam may leen nationalité ak séjour yoo xam ne dañ fay dëkk daa iman, ñu defal leen ay privilèges yoo xam ne ay xaasa, ay jegle yoo xam ne ñoom ñoo koy am, ñu tabaxal leen ay quartier ak dëkk yoo xam ne raqiya lay doon, maanaam dëkk yoo xam ne dafay def taqadum yu rafet lay doon daal, yu bakkane, yoo xam ne dafay yu ñu préparé la, mujhazatun bi ahdasil xadamatil amina, dafay am yu bees, niveau technologie bi dafay nekk ak sécurité bi, ñu tabax ay junniy junniy jaamikaay Yàlla itam ak école yoo xam ne ñoom lu leen neex rek, ak ay université yoo xam ne lu leen neex rek loolu lañ fay dogal, yoo xam ne ñoom dana matale pour que ña fay liggéey yëpp ñoom ci seeni ndigal la ñuy wéy. Nga xam ne mboole mu assasaat ya fay nekk ñoom ñoo leen di saytara, ñoo leen di coiffé, da leen doxal, dafa dugal seeni atte ci num leen neexee. Neuvième bi mooy feeg fii ak 10 fan, neuvième point, fii ak 10 at rek, mu ne sawfa nuqallibu nizam al xukmi fii duwalil xalij. Fii ak 10 ans danañ sensé programme arab yi comme ni ñuy doxee. Wa naqumu bi inqilaabil askari yi, danañ commencé di def ay coup d'état armé ci képp koo xam ne ni doxut ci seen ndigal. Danañ ko commencé ko de ko def ci famille yi nga xam ne ñoom dañoo fetteerlu, alxaakimatu hunaka, mbooleem famille yi nga xam ne ñoom ñoo xaakimo nguur yi, danañ la def inqilaab alxaskariya, coup d'état ci agent. Nee na loolu nag gannaaw boo xamee ne ni ñoom ci seen politique jàppandi na, may na leen ñu sensé mbooleem ni ñu toftale woon dëkkuwaay yaag yépp ci 80%, nga xam ne 80% yi daanaka du ñu nekkati par arabe, ñeneen lay doon ñoo xam ne ci seen ndigal la ñuy wéy. Bu ko defee ñi nga xam ne ay arab la ñuy doon ak ay ñoo xam ne duñu jullit, arab yi ak jullit ñi, ñoom dañuy gën a néew sax 20% ci wàllu dëkkuwaay yooyu. Nee na feeg 20 at ci kanam, 20 ans, danañ mën a saytara, danañ mën a Moom Yaman, coiffé Yaman ak Saudiya ak jasirab arab bi yëpp. Waaw, dixième point bi mooy bu ko defee nag danañ mën a def benn communiqué déclaré nguur ak Israël bu mag bi. Waaw, nguuru Israël, suufu Israël, dawla Israël bu mag bi, ndax su boobaa ñoom gañe nañ àdduna bi ba pare, moom nañ ko nu leen neex lañ koy tegtalee. Su ko defee nguuru Israël boobu dafay commencé minal xaliji ila muxiiti ilal muxiiti, maanaam dafay commencé ci golfe bi ba ca géej googu ñoom fañ yem, ñoom ñoo koy moom. Te loolu mën nañ ko def ci diggante feek 30 at, 30 ans. Wa bi taxdiidi fii am, su ko defee mu ñu xool fii ba 2048. Waaw, nga xam ne dana mën a nekk benn fàttaliku, maanaam benn date boo xam ne ci la ñuy sos nguuru Israël, dawla Israël law bi dalika yatimu taxqiqu xulmul yahud. Su boobaa nag yahud yi liñ doon gént yëpp pour moom suuf boobu yëpp, maanaam daanaka li commencé ci golfe bi ba ñoom fañ yem, ñoom danañ ko moom. Bu boobaa nag wasanu saytirul ala al alam al arabia, danañ saytara, maanaam danañ góor na, danañ moom alamul arabia yëpp. Wa nataxakkamu bi sarawaatihi, ñu moom seeni sarwaat, seeni koom-koom yëpp ak seeni cosaan yëpp, ñu boole ko moom ko. Israël dal di atte loolu. Wa mamaratihi, ñu tabax loo xam ne dafay ëpp aksara min mi'ata alfa qaida, maanaam lu mat 100, kon lu mat 100 caserne yoo xam ne ay askariya la ñoo koy moom. Lii mooy taqrir boo xam ne ñoom bu dëggu la, boo xam ne ñoom mooy seen plan boo xam ne ma dajale woon nañ ko, boo xam ne moom lañ commencé de ko jëfandikoo. Léegi nag dañ ko gàttal nii rek pour tënk ko ngir nit ñi man koy xam, mais lii mooy al muxatat al xatira, mooy li ñu rëdd, plan bi nga xam ne bu dansé la, ñoom moom lañ def ci àdduna bi. Kon nag lii moom luñ yàgg gis la, luñ yàgg xam la, ndax itam ñoom commencé nañ ko bu yàgg. Ñu ngi seet seeni sëriñi bopp, sëriñ yi nga xam ne dañuy dund original islam, ñu rey leen, tëj leen ci kaso gi, kenn dootul waaraate. Loolu moom yàgg na fi moom. Bu ko defee nag ñoom ñu samp seen sëriñi bopp, jox leen i alal, wane ni ñii ñooy sëriñ si. Ñooñ moom duñ dindi, duñ def, ndax ñoom seeni sëriñ la ñuy doon. Loolu mooy lislaam bu bees bi nga xam ne ñoom fas nañu yéene taxawal ko. Waaw, Yàlla nag yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahilil kaafiriina amhilhum ruwayda. Xam naa ne tënk naa ko nag ci lu gaaw sax, ndax yàkkamti gi, ndax léegi pour que déglu ay vocal dafa xaw a jafe, ndax nit ñi dañoo xat te vocal yi dañoo bari. Loolu moo tax ma am ci ay njuumte yu bari, dama ko tënk rek, ngeen jéggal. Asalaamaaleykum.